Ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7.com. Tiis ak naqar rek la ñu ànd ak yéen tey ji nga xamante ne rek mooy si aljuma ji, ginnaaw nag taw gu méttee métti ak gi nga xamante ne rek am na si aljuma gi, mu nekk ab taw boo xamante ne rek indi na jéeya. Donc fi nga xamante rek moom moo di si diwaanu Corniche, donc la ñu nekk ni fii nag, fii la accident bi daal di amee, muy fii sama ginnaaw nag si tunnel bi. Donc Samba Diouf di ab chauffeur oto, donc si kanam tuuti nañu ko daal di jël, mu daal di ñuy tracé li nga xamante rek moom moo di film bi exactement ni mu déroulé. Donc yëf yi mu ngi amoon bi benn waxtu jotee, maanaam 13h si àjjuma ji. Donc jotuñu fekkee nag exactement li nga xamante rek moom moo di action yi, waaye bi ñu ñëwee jot nañ ko fekk fi nga xamante ne rek moom moo di si kaw tali bi. Ñu xaw mu xaw ñoo daal di xibaar tuuti mbir yi ni mu demee. Benn waaye boo xamante ne rek otom dafa daal di panne si biir tunnel bi, fekk ndox mi mu ngi ñëw. Donc si la daal di yëf yi mën a amee rek ba li si mënta am rek, maanaam waa ji ñàkk na bakkanam. Donc ñu daal di koy jël amet mu fekkee na ñoo wax exactement film bi nan la demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu si Sénégal 7.com.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, ñu ngi leen di fay bu baax a baax.
Tur bi, n'est-ce pas, Samba Diouf?
Waaw, Samba Diouf la, waaw, Samba Diouf.
D'accord, mën nañoo xam yëf yi ndaka la demee woon, ndax ñun dañoo dégg na dafa am ku data jot a ñàkk bakkanam si tunnel Corniche bi.
Waaw, man damaa ñëw dugg, bi ma duggee sama waa ndox mi laal sama fiilu oto bi, sama oto bi fay. Léegi moom mu ñëw. Waaw, bi mu ñëwee moom mu fay si biir ndox mi quoi. Après bi mu fayee, ma ñëw ne ko: "Jàmbaar, ba taalaatoo oto bi?" Mënu ma noonu taalatoo ma. Ma ne ko: "Waa, bàyyi ko noonu." Léegi mënu ma kaa la ngeen jàppale ma, waaw, ma droité oto bi, ñu jàppale ko.
Moment bi oto bi di dugg si tunnel bi, moment boobu ndox bi ndax amoon na doole trop?
Non, amul woon yenn doole yi, amul woon yenn doole yi. Mais après bi ñu ko jàppee mu droité, ma ne ko: "Kaay léegi nga jàppale ñun ñu droité suñu oto." Mu jàppale ñu, ñu droité suñu oto. Léegi amoon na beneen 4x4 bu nekkoon ci biir. Léegi nag ndox mi si la commencé ñëwee nag, si la commencé ñëw ak doole.
D'accord, moom ban oto la yoroon?
Moo benn L200 pick-up la yoroon, benn L200 pick-up.
Nga yor ban oto?
Man maa yor oto bii taxaw nii. Waaw, taxi bagage bi laa yor. Léegi moom, waaw, bi mu demee di jàppale gaan boobu, waaw, ba génn ko, bi mu ko génnee ba gaan bi génn, moom mu ni ma: "Xaaral ma demaat, waaw, jëliwaat samay pièces sama biir oto."
D'accord, kon waa ji laataa mu ñàkk bakkanam déjà sowee woon na.
Waaw, sauvé woon na ba pare ba génn, mook sama boy bi, sauvé woon na ba pare ba génn. Munu ma: "Xaaral ma duggaat dem jëliwaat samay pièces." Sumeeku. Bi mu sumeekoo léegi di dugg si biir ndox bi, waaw, fekk ndox mi, waaw, yóbbu na otoom. Waaw, ndox mi bëri na, ñaari voies yëpp indi na ndox mi. Waaw, ndox maa ngi commencé bëri. Léegi nag oto, waaw, ndox mi yóbbu otoom. Bi mu yóbbu otoom, moom dafa dugg si biir ndox bi rek tuuti rek, waa ndox bi jaxase ko. Waa ndox bi, bi mu koy jaxase noonu, mu ngi ñuy tàllal loxo boobu. Man, waaw, mënumaa fee.
Bi ndox bi di jaxasoo ak moom si oto bi, fekk na jotul dugg si oto bi?
Non, boobu, waaw, fekk na jotul dugg si oto bi. Boobu sax mi ngi fee pour ñëwaat pour yéeg sama kaw oto. Fekk na ndox mi, waaw, am na doole, ni muy ñëwee dafa am doole. Léegi, waaw, léegi moom si la ko jaxasee. Bi mu ko jaxasee, mu ngi ñuy tàllal loxo, mais man mënumaa fee. Si laa woowee sama boy bi ni ko: "Génnal, waaw, bul dugg bu baax."
Ndax moment bi nga koy gis muy tàllal loxo noonu, ndax moment bu am nga action boo defoon, ndax yuuxu nga wallu pour wax gars yi nañ ñëw wala?
Non, yuuxu naa si kaw ni leen am na ku nekk ci biir, mi ngi lab. Mais gars yi ñi moo ñoo wàcc. Gars yi ñoom seen film rek dañuy topp di film rek, après dugal si internet bi, tasaare la, yàq sa kii, te loolu baaxul. Gars yi nan bàyyi loolu, gars yi nan sauver nit ñi.
Ñu ñëwaat ci action bi, bi mu daal di tàllalee loxo, moment boobu noonu bi mu ñàkk bakkanam, ndax jot ngeen koo séen wala dafa féey ànd ak ndox mi rek mu disparaître?
Ko seen nañ ko, seen nañ ko, mais après moment bi, waaw, gisuñu ko. Gis nga lampe yu jaune yi la ngay gis ne le, waaw, ndox mi passé woon na ko. Lampe yu jaune yi ngay gis ne, waaw, ndox mi, xool sama oto ni mu toll, mais ndox mi da koo muuroon, ndox bi da koo muuroon. Après si laay waxee gars yi am na ku nekk ci, ñu ne ma noonu kenn nekkul ci biir. Man leen am na ku nekk ci biir. Ñun ñett dong ñoo nekkoon ci tunnel bi, ñun ñett dong, muy waa ji dee ak sama boy bi ak man, ñun ñett dong ñoo nekkoon ci biir.
Boobu oto yi ñu ngi jàll, kenn ku si nekk yaa ngi def.
Non, benn oto jàllul, benn oto jàllul, oto yëpp dañoo dévier. Ñetti oto rek ñoo fa nekk. Yeneen oto yi ñëwoon nag côté bële, waaw, ñoom ñëpp dañoo fay.
D'accord, waa ji nga xamante ni moom oto bi dafa paanoon si digg oto bi, moom nu mu def?
Waajoo beneen waa ji décédé.
Voilà, beneen oto bi nekkoon ci biir.
Beneen oto bi nekkoon ci biir, waajoo dafa daw génn, waajoo dafa daw génn.
D'accord, bi amee nan ngeen def? Da ngeen a woo sapeur wala gendarmerie moo fi njëkk a ñëw?
Non, man xam nga man yoruma numéro sapeur, mais gars yi si kaw tàllal naa leen loxo ni leen doo leen woo sapeur. Ñu ni woo leen sapeur trois fois mais mënu leen jot. Man leen am na ku nekk ci biir.
Te gaan bi nekkoon ci biir mënoon nañu koo sauver quoi.
Mais yëf yi ban heure la woon?
Te ban heure la woon, Ablaye? 11h midi.
D'accord, 11h midi.
Waaw.
Mën nañoo xam sapeur ban waxtu la ñëw?
Sapeur mi ngi ay 13h la ñëw, 14h yooyu. Xool nit waa nit ku nekk ci biir waa ndox ay 2 heures de temps, loolu dafa metti grand, loolu dafa metti. Gars yi tamit ñoom tamit kaa leen dimbali kii ñuy waa ñuy filmer. Gars yi nan bàyyi filmer yi, nan bàyyi filmer yi. Gars yi waaye filmer yi si boppam la war a bàyyi di ko dugal si internet yeeg affaire yooyu noonu, loolu baaxul, nan ko bàyyi.
Fi mu ne nii lan ngay yëg sa xol fi mu ne nii?
Instant yi laal sama boy bi, billaahi wallaahi taala, instant yi sama yaram dafa dee wet, billaahi mënatuma dara. Ndax jàkkaarloog nit muy dee nii di la tàllal loxo, loolu dafa yéeme quoi, loolu dafa yéeme te mënoo si dara. Te gaan bi avant muy dee waxtaan nan, waxtaan nan, jàppale ko ñu waa ñu pousse otoom ba mu droité.
D'accord, si kaay waxtaan bi ngeen waxtaan, ndax jot naa am lu mu la wax laataa muy dem?
Non, moom li ma wax mooy booy nan bàyyi fii oto yi jéem a sauver kële. Léegi nag moom si la demee moog sama booy bi ñu sauver kële ba pare, bi ñu sauver kële ba pare.
Kële ko kan la?
Waaye benn naar la, benn 4x4. Xoolal naar boobu tamit, waa ji sauver ko waaw ba mu génn, naar bi dem yoonam.
D'accord, naar bi moom dara dalu ko?
Naar bi dara dalu ko.
Kon si kàddu mooy waa ji dafa doon jéem a sauver beneen nit. Ba mu réussir moom si boppam, après mu wax la nañ dem.
Xaaral ma dem jëli sama pièce oto yi. Léegi nag bi muy dem nag di jëli pièce oto bi, fekk ndox mi bari na, waaw yóbbu na oto bi. Léegi moom dafa dugg rek, waa ndox mi jaxase ko, mu tàllal ñu loxo bi. Mu ñuy tàllal loxo boobu noonu, xam nga ni man waaw mënumaa fay, mënumaa dugg si biir ndox bi. Léegi nag waa ndox mi si la ko jaxasee, ñu dem nag kenn gisutu ko ay diir bu yàgg, kenn gisu ko. Léegi waaw léegi sapeur moo ko jël si fii.
D'accord, boo amee message booy lancé ngir tàggatoo ak moom, lan lay doon?
L'essence waaw message bu may lancé pour tàggatoo ak yéen mooy
askan yi nga xamante ñoo lay seetaan ak
pour askan bi, waa nit waa sa oto buy tàkk wala comme genre yi mel nii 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 nii, waa ñu dimbali leen quoi, moo gën a yéenu maanaam. Xoolal ni ma mel, oto yi fayoon fii yëpp, xaaj bi yëpp ñoo leen doon dimbali.
D'accord, yow fan nga jógee di ñibbi?
Man maa ngi dëkk Guédiawaye laa jógee, mais Dakar laay liggéeyee. Maa ngi liggéeyee waa fii si kanam rek laay liggéeyee, fii si kanam rek laay liggéeyee. Mais gars yi nan bàyyi filmer yi, gars yi nan bàyyi filmer yi. Waaw man filmer yi rek moom si metti, nit ki di dee ñu koy filmer, loolu amul fenn, fii rek la am. Gars yi nan bàyyi yooyu.
D'accord, mbokk internetu Sénégal 7.com, comme ni ngeen ko déggandoo rek, Samba Diouf mu nekk ab chauffeur transporteur de bagage daal di tracé rek li nga xamante rek moom moo di film bi ni mu demee. Donc fii la xewee woon si corniche bi. Xamal leen également bi 11h ba jàpp midi si la action yi daal di xamee, waaye bi 13h ñëwee si li mu xam ne rek mooy si la sapeur pompier daal di ñëw. Donc laata sapeur di ñëw, xamal leen rek am na benn diir bu am, benn diir bu mu jot a am ngir rek sapeur mën a ñëw daal di jël li nga xamante rek moom moo di corps bi. Jotu ñoo nag wax na waa ji nu mu tudd, waaye daal lépp lu si mënta am rek mooy waa ji ñàkk na bakkanam. Laataa mu ñàkk bakkanam nag, jot na sauvé benn naar boo xamante ni moom tamit otom bi dafa daal di amoon jafe-jafe rek si li nga xamante rek moom moo di si biir tunnel bi. Kon mbokk Sénégal 7.com ñi doon seetaan si réew mi ak si bitim réew, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.